Téléphone yaa ngoogu, bu ngeen ci composé rek mën ngeen ñoo jot en direct. Carnet de voyage bi tey daf ñu yóbbu dëkk bu ñu naan Mbëlëxe ak Besel.
Waaw, Pape Cheikh, dañuy dem El Hadj Pape Cheikh. Waaw, Makka dafa métti trop ba tax na rek dañuy réclamer El Hadj bi ak ajaratu bi. Pape Cheikh, dañuy dem rek Mbëlëxe. Mbëlëxe nag nekk dëkk boo xam ne ni ca Jolof la nekk, waaye nag histoire am dafa yaatu lool nag. Li ñuy def rek mooy ñu dem seetaan daal di dellu si waat.
Allo.
Yegsi nañu nag biir Mbëlëxe. Mbëlëxe nag nekk na dëkk koom-koom, dëkk bu naat, waaye ñoom tamit ñu ngi yëngu ci wàllum li nga xamante ne rek moom mooy càmm, rawatina nag li nga xamante ne rek moom mooy mbéy mi. Ci biir doxantu bi nag daje nañu fi ak góor goo xam ne mu ngi xamal rek turu Mbëlëxe fan la jóge.
Mbëlëxe ki ko sos mooy Demba Xadi Naar, xabro moo nekk sama gannaaw nii. Demba Xadi Naar ñang rëbb la woon bu jóge woon dëkk bu ñuy wax Cewali, soriwul fii lool, daa ñëw di rëbb si fii, di fi campagne rek, campagne yu rëbb. Ñu ne nag xur wu bari woon ay rab la te ndox yomb fi, ndax boo daan gas sa loxo nii rek da di am ndox, ndox mi di bëlëx bëlëxi. Ñu ne loolu moo indi turu Mbëlëxi. Waaw, pël yi ñu dëkk ak tim tuddee fii Bulel. Bulel mooy teen bu ndaw, mu tekki ne fii tim boo daan gas tuuti rek am ndox. Donc ñaari tur yëpp, turu pël bi ak turu wolof yëpp day tekki ne fii ndox dafay yomboon, dafay bari woon. Fii boo seetee moom buur yu taseeg dëgg-dëgg mooy Albouri bien sûr, mais Albouri mooy buur bu mag bi mujj. Mais avant Albouri amoon na Bakkantam Xëri, Bakkantam Xëri Jaloor, kooku mooy fondateur de Yang-Yang. Yang-Yang soriwul fii 7 kilomètres. Bon, Guilé mi ngi fii 2 kilomètres, la fameuse bataille de Guilé. Ndiayène Sabour mi ngi fii ci kaw, ancienne capitale. Waaw, ñu ne 25 buur ba ñu ngi leen suul foofu.
Bu ñu nee nag Jolof, Yang-Yang moom mooy nag capitale économique bi, waaye Mbëlëxe nag ci wàllum diine dëkk boobu lañ ci gën a ràññee. Ni Alaaji Malick mel Tiwaawoon, Cheikh Ahmadou Bamba daal di koy mel rek Touba. Kooku di Alaaji Dawda Dia moom it noonu la mel nag ci Mbëlëxe. Mbëlëxe nag nekk na dëkk boo xam ne dëkk benn diine moom moo fi nekk rek, moom mooy diine lislaam.
Yàlla def na sutura, dëkk bii ñu yeewoo moom diine lislaam rek fi mu moo fi am. Amul beneen diine boo xamante ni bii gën am na ci dëkk bii gën. Waxuma la dëkk bi, waaye mboolem dëkk yi nga xamante ni bii gën ñoo ñu wër yëpp, ñi fi yeewoo ak ñi fi yendu fi mu toll ñëpp ay jullit lañu. Yàlla def na tim li fi ëpp fi mu toll yëpp ay tijaan lañu, ci tariixatu Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif ci la ñuy dund.
Mu ngoog, tukki Besel boobu ca Mbëlëxe sax xaw na yàgg tuuti, waaye dañu ko tollantiwaat ndax dëkk la bu feese dell ak histoire di Mbëlëxe.
Effectivement Pape Cheikh, xam nga Jolof moom ku ko wax rek dafa nekk dëkk boo xam ne dafa bari histoire te dafa am lu bari loo xam ne ni rek xew na fa. Mbëlëxe nag ñaari tur moo ko sekk diggante pël ak olof, moo tax ñu tuddee ko Mbëlëxe. Mbëlëxe nag mooy ci olof luy bëll, muy ndox mi ak li nga xamante ne ndox dafa yomboon torop, moo tax nag bi ki sanc dëkk bi bi mu ñëwee xool gas rek daal di am ndox, moo tax mu tuddee dëkk bi noonu. Mu nekk nag dëkk boo xam ne tamit dëkku diine la, diine l'islam, waaye dëkk boo xam ne tamit dañuy dund li nga xamante ne moom mooy charia carrément, donc di ko jëfee. Kon nag Pape Cheikh, lii moo nekkoon tey suñu carnet de voyage bi nga xamante ne rek indil nañ ko téléspectateurs yi. Xam nga nag ku wax Mbëlëxe Pape Cheikh, kooku nga xamante ne mooy Teen bi mu gas mu ngi foofu. Loolu tamit nag dinañ ci ñëw daal di koy indil rek téléspectateurs yi, parce que dañuy dégg teen bi, waaye nee nañu ay teen yu bëri la gas, du benn teen. Moo tax Youssou Ndour tamit jagleeloon ko benn woy boo xam ne ni nit ñi apprécier nañ ko. Dinañu dem ba ci moom wone tamit nag jumtukaayam, waaye palais bi nga xamante ne tamit foofu la dëkkoon ci Mbëlëxe, Pape Cheikh.
Voilà, c'est vrai que loolu histoire la. Mbëlëxe xaw na yàgg sax bi nga fa demee woon. Mais dañu ko doon tegalaatal téléspectateurs yi.
Effectivement, parce que xam nga ak feebar bi moo tax waa dematuñu tukki horaire bi.
Mais ibbi nañu yoon yëpp, Besel mu ngi bëgg a yàgg.
Mais Pape Cheikh tamit nag. Pape Cheikh, horaire bi dafa métti de.
Demaat leen rek, demaat leen rek. Nit ñi dañu bëgg horaire bi. Sénégalais yi dañu ko bëgg, bokk na ci émission yi gën a Yu gën a original ci télé bi en fait.
Chaque jour ñu laaj ma ko.
Donc am nañ ko ba tey yaa ngi ñuy rediffuser ak yi arrêté ah.
Pourtant xoola, Ndiaga wax na ba sonn. Chaque jour ma ne ko: "Ndiaga, feebar bee tax, bàyyi ba feebar bi wàññi ko."
Wàññeeku na, wàññeeku na nii de. Demal, demal. Dañu bëgg a découvrir yi ñu daan découvrir.
Non, léegi rek, mais nañ ma mayaat tuuti rek, Pape.
Nga noppaluwaat ba ci kanam.
Waaw.
Mu ngoog. Donc Mbëlëxe la ñu delluwaatoon tey ci ajjuma bi. Jërëjëf Adjatou Bessel. Pathier mooy ñëw léegi, bu ko defee mu wax ñu li mu leen nar a proposé ci yoor yoor bi tey ci Télévision Futurs Médias, comme chaque vendredi. Gis naa fi ay kora ak ay tabala. Donc.